Nag mbir yoo xam ne am na solo lool, arrestation yi nga xam ne jamono bi ngi am ñoo xam ne dañ doon arnaque, mu nekk ay mbir yu doy waar. Waaye nag jamono bii mën nañ ne mbir yi mu ngi leer, mu ngi leer nañ. Waaye Babacar Touré Kewoulo, comme ni ñu ko waxee ci début vidéo bi, mu ngi def liggéey boo xam ne liggéey bu ama ama am solo la. Liggéey la boo xam ne Sénégalais yi war nañ ko see mën a remercier bu baax a baax a baax. Mu nekk ay mbir yoo xam ne jamono bi moom Babacar Touré moo ngi koy def, mu nekk ay analyse waaye ay révélation, nekk journaliste investigation bi nga xam ne nag xibaar yu wér te wóor mën nañ ne moom lay joxe. Moo ngi noonu, du ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen vidéo. Waaye tamit bésu tey bi mën nañ ne le 2 décembre, premier ministre Ousmane Sonko, sénégalais yu bari bari doon ko xaar, waaye tamit patriotes yi, waaye tamit ñenn si ay militants yi ñeneen ni parti doon wax que ne dafa war a dem Assemblée nationale nekk président. Patriotes yi nag lu ne mel moom dañ ko doon bañ, waaye mën nañ ne kon li patriotes yi bëgg moom premier ministre Ousmane Sonko def na ko. Waaye ci sénégalais tamit ñenn si ñoom bu ñu bëggoon mooy mu daal di des primature. Kon kii di Ousmane Sonko tekki na ndombal tànkam sa Assemblée nationale, dafay continuer di jege ki nga xam ne nag moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom premier ministre Ousmane Sonko tekki na ndombal tànkam fële sa Assemblée nationale ba ko askan wi fale mu nekk li nga xam ne nag mën nañ ne moo di député, waaye naroon na nekk li nga xam ne nag moo di président Assemblée nationale. Kon tekki na ndombal tànkam comme ni ñu ko waxee. Mu nekk nag mbir moo xam ne mën nañ ne am na solo lool, ndax ñu si bari si sénégalais yi wala ay ñuy analyse dañ doon wax que ne moom Ousmane Sonko du demee fële sa Assemblée nationale dafay xaw a sori kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bu boobaa nag mën nañ ne dafay maanaam dafay sori gouvernement bi, ndax président assemblée lay nekk. Boobaa kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën nañ ne mandaam lu mu si def, comme dañuy wax kan daal kii di Ousmane Sonko laale aussi. Waaye fekk mu ngi nekk premier ministre moom, lu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def da koy bokk ak ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko. Moo ngi noonu, mu nekk ay analyse yoo xam ne ñu bari dañ ko doon faral di wax, doon bëgg nag ngir mu dem fële sa Assemblée nationale. Waaye nag lu ni mel daal antuwul. Moom premier ministre Ousmane Sonko, comme ni ñu ko waxee, tekki na ndombal tànkam, nekkul tul fële sa Assemblée nationale, waaye dafay continuer di gën a jege kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moo ngi noonu.